Bonjour sama gars yi, asalaamaaleykum les amis, di leen dalal rek ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen seetaan ak suivre ngeen suivre. Di leen ñaan yéen ñi xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee yéen defeen waxtaan ak série bi di Jabar Góor gi si ki nga xamante moo di Ismaïla. Ismaïla nag boo xoolee waxtaan na ak Aïssa ba ne da koo bëgg a takk, dafa bëgg digganteem ak Aïssa mu taxaw moom Ismaïla. Waaye nag boo xoolee Aïssa moom d'accord benn moom Aïssa, parce que nee na Ismaïla xaritam la ko jàppee. Waaye nag ki nga xamante moo di Yacine moom di yaay Aïssa, moom dafa bëgg Ismaïla takk ki nga xam ne moo di Aïssa ngir bëgg Aïssa fàtte Seex. Waaye nag Aïssa moom mu mel ne bëggut Ismaïla, mais xaritam rek la ko jàppee, ba tax mu xamal yaayam na ko bàyyi li nga manigaase. Waaye nag surprise nana si am si kaaw Ismaïla ak Aïssa, parce que bi ngeen xoolee Ismaïla ex ki nga xam ne moo di Massoxna la woon, ba pare mu nar a ñëwaat ngir génn ak ki nga xam ne moo di Aïssa, di ñaari doomu baay, mag ak rakk yoo xam ne xamante woon. En tout cas nekk na lu bizarre loo xamante ne ni Massoxna ak Aïssa ñu ngi koy bokk, parce que bi ngeen xoolee Seex ex Aïssa la woon, te Aïssa ay Seex mi ngi bëgganteeg Massoxna ba nar koo takk, te Ismaïla ex ki nga xamante ne moo di Massoxna la woon, moom tamit mi ngi bëgganteeg ak Aïssa ba nar a takk Aïssa. Waaye nag ndax Aïssa dina nangu wala du nangu, épisode yi di ñëw xëy na dana leer. Ndax yaayam Yacine dana ko si bàyyi pour mu ñàkk nangul Ismaïla, épisode yi di ñëw xëy na dana leer. Di yemane yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre ngeen doon suivre, te di leen ñaan yéen ñi xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.